Ndax xel ngëneelam mooy mu am xikma. Xikma boobu nag ñu ngi ko jëlee ci labi fas, ndax day téye tabia doomu aadama bi ci lu yellut ci moom, tëj ko it ci lam yell, téye ko ci la yell ci moom. Comme ni laab di téye aw fas ba du jàdd du màmmu, noonu la xikma di téye xelu doomu aadama bi ba du jàdd du màmmu, di téye am meram ba du jàdd du màmmu, di téye it bëgg-bëggam ba du ëpp, ba du ëpp. Loolu tax ñu tuddee ko xikma. Xikma laab lay tekki, laab. Xelu mu mat nag mu rafet, ñu dundale ko xam-xam bu wér, ci la xikma di bàyyi ko. Xikma nag waxoon naa la ca gannaaw ne mooy xam lu jub ak lu jubul ak tànn lu jub di ko jëf. Moo tax boroom xam-xam yi di firee xikma ci ni rek mooy jëfe li nga xam, jëfe xam-xam. Ndax suñu borom kat saa bëggee ci ab jaamam aw yiw, dafay leeral ab dënnam ci islaam, may ko it ak xam ci islaam. Te xel mu rafet mooy bérébu xam-xam. Saa bu suñu borom jëlee ak leeram tàbbal ko ci xel moom mi, te leeru Yàlla nag mooy alquran ak sunna ak dégg leen, basiiram di daal di ubbiku. Bu boobaa mooy jës ci su xolam di daal di ubbiku. Bu boobaa lépp lay leer ci moom, monde bépp daal di leer ci moom, lépp lu rafet daf koy xam, rafetlu ko ni ko sharia rafetlu. Waaye lu ñaaw lu ne it dafay ñaaw ci moom ni ko sharia ñaawlu. Loolu mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Waaye nit ki saa bu wéyee ci leeru xam-xam googu bañ a jeng jëm fenn, jub xocc, di jëfe li ko xam-xam digal, force yi nekk ci moom it équilibré wu, te mooy force xelam équilibré wu, mu bañ di tërëre xam rek du ko jëfe. Force xolam équilibré wu ba buy bañ mu teg ko ca yoon, buy bëgg it teg ko ca yoon. Sikkut ni képp ku dox ci leer googu ba àgg foofu rek, kooku Yàlla may na ko xikma. Te nag suñu borom wax na ci Alxuraan ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiiran. Te xikma de ku Yàlla jox rek jox na yiw rëy, yiw bari.